Di nuyuwaat, di jéem a tënk rek li fi suñu coordonnateur Mohamed Sène wax ci wolof, di wane ne kuréel gi ñu yore mooy Réseau des intellectuels du Baol, maanaam kuréel gi nga xam te ne moo ëmb kàngam yi nga xam te ne ñoo nekk fii ci Njaareem, ci diiwaanu Njaareem. Intellectuel yëpp ñu ngi ci bokk, am na élève, am na étudiant, am na toutes les catégories socio professionnelles. Ñun nag li ñu tax a jóg mooy jéem a fexe am ay jataay, ay ndaje yoo xam te ne dañ fay waxtaan, di fa sottantey xalaat pour tënk loo xam te ne bii dina mën a jëmale Njaareem kanam ak doomu Njaareem mën ci gis seen bopp. Leneen li ci des mooy am na nag loo xam te ne bii mouvement bi bëgg na ko, mooy objectif, maanaam jéem a yëngu ci wàllu jàngale, jéem a yëngu ci wàllu social, jéem a yëngu ci wàllu sport, maanaam ci bépp domaine boo xam te ne bii rek Jurbel bu ñu ko defee dana jëm kanam. REGIP, Réseau des intellectuels du Baol, ñu ngi ci taxaw di ci def seen kemtulaay kattan vraiment pour loolu mën a antu. Ci kaw loolu tamit bokk na ci dinañ jéem a teg ay stratégie, maanaam nas ay pexe, xool naka la ñuy jàppalee doomu Njaareem ak Jurbel, compétence yi fi nekk, naka lañ koy boolee vraiment pour ñu mën ñu jëriñ. Leneen li ci topp nag mooy activités yi, maanaam nàmm nañu def activités yu bëri fii ci Njaareem, réaliser suñuy projet. Bokk na ci cadre de vie, maanaam nekkinu environnement, sunu nekkin ci biir Njaareem gën ko ñoŋal. Bokk na ci tamit jàppale ndaw yi ci wàllu éducation, jàppale ndaw yi tamit ci wàllu sport. Loolu lépp nekk na loo xamante ne bii Réseau des intellectuels du Baol ñu ciy taxaw. Ci kaw loolu it, loolu pour ñu mën ko def, il faut ñu def ay conférence, def ay ndaje, ay symposium, maanaam weccoo ay xalaat pour lépp lañ fay jëlee ñu mën ko tënk ci benn document mu mën a jëriñ waa Njaareem. Loolu aussi nekk na suñu yéene, suñu objectif bu ñu bëgg a def. Waaw. Leneen li ci des nag mooy xam nañ ne jamono yi ñu toll dañuy waaj a dugg ci ay élection, ay jongante, mooy jongante député. Comme pare nañ ci élection législative yi, ñu ngi ciy profité waale di remercier maire bi nga xamante ne moo gagné, muy maire Malick Fall. Di remercier aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom la doon jonganteel, parce que ñooñu vraiment c'est des démocrates, nangu nañu verdict urne yi, ñooñu nangu nañu vraiment askan bi li ñu choisir. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di remercier ci li ñu def loolu, parce que loolu mooy dundal démocratie, loolu mooy suuxal suñu démocratie fii ci diwaanu Njaareem. Li ci topp mooy élection yi ñu ngi waaj ñëw, waaye dafa am ñun lu ñu lancé, mooy ñun bëggatuñu bàyyi Jurbel waaye rek nit ñëw imposer leen benn député wala ñu fal koo xam ne xamuñu ko. Tey ñun lu ñu bëgg mooy sensibiliser, wax ak askan wi ci profil, maanaam kii nga xamante ne bii moo ñu war a représenter à l'Assemblée nationale, naka la war a mel, yan compétence la war a am, ban dayoo la war a am, ban njàng la war a am. Parce que ñun dañoo jàpp tey war nañu am un nouveau type de député, comme ni ko sunu kàng naataangoo amee seen waxee. Un nouveau type de député mooy député bu nga xamante ne bii war na mën a nekkal Njaareem, war na mën a leen représenter ci assemblée bi. Suñuy problème, suñuy bëgg-bëgg, lépp loo xamante ne diwaan bi soxla na ko, député yi mën ñu teewal foofu ci hémicycle bi, mën na défendre suñuy problème, mën na défendre problème mu diwaanu Njaareem. Moo tax nag ñu ne dañuy def un nouveau type de député. Nouveau type de député boobu nag dafa am lu ñoo xamante ne bii ay critères, maanaam melokaan moom dafa war a am. Ñun bëgg nañ, comme ay intellectuel lañ, député yi bëgg nañ mu jàng, au minimum mu am bac. Député bi bëgg nañ mu am compétence, am xarañ ci benn domaine boo xamante ne bii leer nañu ne bu demee assemblée nañ fa mën a taxawal. Député bi bëgg nañ aussi mu nekk homme politique boo xamante ne def na ay réalisation fii ci Njaareem ba waa Njaareem yëpp gëm ko. Bëgg nañ mu nekk homme politique boobu. Loolu nag dañu permettre wax ak askan yi pour ñu mën leen a wax fii ngeen di fal ak kii ngeen di fal, maanaam dañuy orienter askan bi pour ñu mën a def un bon choix. Loolu nag la ñu waxoon mooy le nouveau type de député, slogan bi ñu lancé. Te vraiment ñi ngi ñaan ay doomu Njaareem yoo xam ne am nañ compétence bi ñu mën ñoo teewal Assemblée nationale. Loolu la ñuy ñaan. Ñoo ngi leen di gërëm, leen sant. Bëri nañ ay kàngam yu fi nekk yoo xam ne ay doomu Njaareem lañ, def nañ fi seen preuve. Tey mën nañu citer ku ci mel ni Pape Modou Fall, parti président du parti Dëgg Moo Wóor. Vu ses réalisations yi mu def Diourbel ak compétence am bu mu am ak niveau bi mu am, niveau intellectuel bi mu am, yaakaar naa ne kooku boo ko yóbboon assemblée tey mën na teewal foofu assemblée, mën na teewal foofu Njaareem, mën na représenter foofu dignement la commune de Diourbel. Ku ci mel ni Diomaye, Diomaye nekkoon candidat ci élection yi passé, Diomaye am na niveau intellectuel bi, Diomaye am na background bi, am na bagage intellectuel pour mën ñu teewal Assemblée nationale. Ak ñu mel noonu ak ñeneen ak ñeneen. Comme suñu limee dañuy juum, moo tax ñu bëgg a tënk ci ñaan ñooy rek. Waaye yaakaar naa ne Pape Modou Fall vraiment bu demee Assemblée nationale, il sera le beau député, vraiment il pourra défendre l'intérêt des populations de Diourbel au niveau de l'hémicycle.
Politique te yitteel ñu ñoo mën ci joxe kàddu, Dinañ ci sànni kàddu, te kàddu bi day doon kàddu bi gën bi ñu am yaakaar ne mooy gën, parce que buy defar lay doon. Ci ñaareelu question bi nga ne ndax am nañ suñuy les moyens de nos ambitions? Non, pour dire vrai, non. Mais comme ça, la vie elle est faite de connexion, car macha Allah, am nañ ay nit yu ñuy duggalante, am nañ aussi ay partenariat yu ñu bëgg a nouer ak ñoo xam ne waxtaan yi jib na ba noppi. Am nañ yaakaar ne du yàggaat dara ñu dégg ñu signé ay protocole d'accord ci liggéey yu ñu bëgg a def, parce que boo liiree programme bi, xam na ne laaj na ko, laaj na ay finance, te ñun ay kii lan rek, lu bari mënuñu ko. Donc ñooñu dañ ci am yaakaar ne dinañ ñëw dugal ci seen loxo bu baax a baax. Ñun dañ ne président bi Macky Sall, ñun mënuñu koo jox benn ndigal, mënuñu koo jox dara, mais moom président bi buy def choix aussi di ñu tànnal ay député, dafa war a doon aussi dëppoo ak doon député ñun yu ñu bëgg mu tànn leen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jéem, def nañ fi dara, jéem nañ, parce que ku deful dara rek mënuñu laa waxal dara. Mais ceux qui ont vraiment réussi à faire des réalisations concrètes à Diourbel, nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñu bët, nañu tànnal ñooñu. Au moins ñooñu di jéem, buñ booleeg ñun problème yi ñuy dajale di ko recenser, bu leen ko joxee, xëy na bu ñu demee mën ñu représenter. Donc je crois que Pape Modou Fall pourrait être un bon choix.